Laan bikum. Hay hoto biis yu rafet yu ñu climatisé, peinture ko drapeau Sénégal, ay biis yu gaaw, ñu di ko wax BRT, moom la njiit réew Macky Sall doon daloo ni ki démb. Yéene kaay yu bari fa ñoo xëy di ñu ko nettali, bokk na ci Le Soleil yéene kaay, Dakar Presse yéene kaay, ne biis yooyu nag, BRT bi, projet bi 419 milliards la, 400 milliards ak 19 moom la jar ci suñu xaalis. 69 % ya nag état bu Sénégal moo ko joxe ca xaalis ba, 31 % ya secteur privé bi ñoo ko dajale. 100 oto la ak 21 yépp fañ leen a climatisé. Bus bu nekk 150 place ngay def, am na USB, am na wifi, seen horaire 5 heures ba 23 heures. Oto yépp nag 100 % courant moo leen di doxal, amul ay jënd essence yi rek ak gasoil, déedéet. Junney xëy emploi moo ci am. 45 minutes la bus ba di daw diggante banlieue ba ak centre ville ba Ndakaaru. Exclusif yéen a kaay na ko faala ci yokkal 300 000 doomu aadama ñoo ci tukki bët bu set diggante banlieue ba ak biir Dakar. Bus yi nag fa ñuy jaar ci 18 communes ak ñaari département dañuy wër. Ba tax Ahmed Aïdara, maire bu Guédiawaye, démb fa yëkkati kàddu ne faay gërëm njiitëram Macky Sall ci liggéey bu rafet bii mu def ci réew mi, rawatina projet BRT bi nga xam ne banlieue bii lay déparé dugg biir Ndakaaru. Kon faa lay sargal yow njiitëram Macky Sall, waaye tamit di la wax ngeen bañ a fàtte ndaw Géejawaay yi ci bu ngeen di jël ñi nga xamante ñoo fay liggéey wàllu recrutement ya. Njiitëram Macky Sall nag ba mu jëlee kàddu fa xam le ne suñu réew mii fa ñoo soxla ñoo xamante ne ay tabaxkat lañ ñu di ko tabax, waaye soxla wuñ ñoo xam ne ay toj rajaxe rek lañ fi nekkee. Kon BRT bi fañ ko war a def suñu alalu bopp ñun ñëpp, fañ ko war a fonk sàmm ko, ndax li bëriwul ci réew yu mu am de. Le Soleil yéene kaay mais ni ku naan ko gàcce ngalaama njiitëram Macky Sall, yoon wi nga xaw kay mooy moderniser wàllu dem beeg dikk bi. Bus ya nag faa leen a fàtte wax ay policiers ñoo leen di garder bu ñuy dem ak a ñëw. Laas yéene kaay ne wàllu commercialisation BRT bi tamit njiitëram Macky Sall wax na Thierno Birahima Aaw liñ bëgg ak nañ bëgg mu doxalee ko. Nay leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne BRT boobu biñ koy daloo démb, njiitu jëwri ni Amadou Ba fekkewut ko te ministre yu bëri ñëw nañ. Point actu yéene kaay ne man daal mbaadu fi mu toll ni njiitëram Macky Sall fa réeroo ak Amadou Ba, fa mel ni classante fa de. Yaw seetal njiitëram Macky Sall bi mu jógee Mauritanie, Amadou Ba moo ko waroon a teeru, teeru wut ko, nekkutoon fa. Ziyaare omarien yi, ñoom ñaar ñoo waroon a ànd dem, waaye ànduñ. Amadou Ba yoonu boppam la aw ak yeneen mbir daal yu tax Point actu yéene kaay xelam fa ñaaw ne mbaadu diggante ba fa naqari fi mu toll nii. Regard yéene kaay moom fa ñoo xamal ne Grand Yoff moom léegi titre foncier la, Amadou Ba moo ko moom, ndax mitin ba mu fa def Fatoumata Niang nee na Amadou Ba fa faa toj. Walf Fadjri yéene kaay ne en tout cas candidat yu bëri yi nga xam ne moom la Benno Bokk Yaakaar am, Pastef am ko, boo moytut ay risque la nar a nekk ci ñoom, maanaam du baax. Li baax dëgg nag ci candidat wu Pastef bi, patriote yi ñoo ko def. Yaw seetal Ousmane Sonko fa xoo ay farandooram ngir ñu dajale xaalis koppar yu ñu defee campagne, waaye Dakar Presse yéene kaay nee na démb la wax ñu tàmbali ko, waaye génn wàllu milliard patriote yi dajale nañ. Yoor yoor yéene kaay dëggal ko ne 478 millions 365 moom la farandoori Ousmane Sonko Pastef yi nekk bitim réew, diaspora bi, moom leen dajale. Ba tax yéene kaay bi na diaspora bi gàcce ngaalaama, kenn du ñoom. Lii ñu def benn parti politique musul ko am Sénégal, benn fan genn wàllu milliard ñu dajale la ko na la kaay nga dem campagne ji te jeex a gudde. Sénégal ak yeneen réew yu bëri dajalee guñ lii. Yéene kaay moom fa ñoo xamal ne Taxawu Sénégal, Khalifa Sall fañ ko investir ca Mermoz Sacré-Cœur, waaye ndigal dafa Khalifa Sall joxe mooy xeex bu njëkk, dem leen jëli ji ngir Yàlla yéen Sénégalais yi seen carte ndax ngeen mën a wote ka bëgg ñu woteel ko muy Karim Wade ngir mu nekk président. Waaye Le Quotidien yéene kaay fa ñoo xamal ne Karim Wade moom boo mooy tudd bokk de ci wote yi. Yaw seetal Thierno Alassane Sall fa attaqué Karim Wade, ñaawlu ñaari nationalité yi nga xam ne fa ñoo wax ne moom la am moom Karim Wade, nationalité sénégalaise ak nationalité française, te loolu yoon fa koy tere. Pour nga nekk président bu Sénégal, benn nationalité rek nga war a am. Ba tax Thierno Alassane Sall ne fa koy kalaame ca Conseil constitutionnel. Farandooru Karim Wade yi na ko hëy li ngay wax xamoo ko, faa lay xamal ne Karim Wade delloo na nationalité française am bi, léegi sénégalais rek la. Thierno Alassane Sall ne man daal faa yóbbu yëf yi ci yoon mu leer. Waa PDS yi ci enquête yéen kaay ne lii nag mooy boddeekuwante ci biiru xeet, li ngay def ni baaxut de, rafetul nag. Ablaye Wade tamit tontu na ñi nga xam ne fa ñuy bëgg a sàkkal pexe doomam ji. Turbine yéen kaay ne Thierno Alassane Sall nag fa mel ni nag éliminé na Karim Wade, maanaam tax na Karim Wade bokk ci wote yi. Source a na ko attention, su fekkente ne andi na ay firnde yu leer ne Karim Wade ba léegi ma nga garder nationalité française bi, su boobaa nag Karim du bokk. Fatou Thiam na leen maa ngi leen di gëñal ne Karim Wade delloowul nationalité française bi ngir ay privilège, déedéet. Ma ngi ko waxee ci L'évidence yéen kaay. Tribune yéen kaay moom fa xëy di laajte ne fichier électoral bi nga xam ne mi ngi ci mbedd mi di taxawaalu fa teeyal xel processus électoral bi. Est-ce que foogule na sax am na candidat yoo xam ne fa ñoo dem ci fiche ba rek remplir seeni parrainage? Moo tax Conseil constitutionnel fa war a jëlaat parrainage yi xoolaat ko. Critique yéen kaay ne man lii ma gis nii mooy wote yii fa nar a bëri coow. 24 heures yéen kaay ne man faa xamul ba léegi candidat yi wan yoon lañ xàll ngir suqali réewum Sénégal, maanaam seen programme yi. Tàggat yaram, Real Madrid ñooy saay-saay. Hée, Real daal fa jàpp démb Barça final, fa koo mbuqi di ko mbuqi di ko mbuqi di ko mbuqi di ko mbuqi ba muy bëgg a dee, 4 bal ci 1, 4-1, tic tak carax-carax bii yemee ni taw. Vinicius Ñetti bii la dugal. Waa Barça yi mer di gaaña ba ñu ruus leen. Ba tey stade yéen kaay di ñu xamal ne Coupe d'Afrique ba tàmbali na tey ci altine ji bu 2 waxtu jotee ci la Sénégal di bal ak réewum Gambie. Stade yéen kaay ñu ko xamal. Yéen kaay bi na gaynde yi li ñuy xaar ci yéen mooy ngeen mbuqi Gambie dugg duggin bu rafet ci CAN bi. Aliou Cissé na loolu laay xaar ci gaynde yi. Entraîneur bu Gambie na leen hé faa bëgg ngeen def ndànk de, mën nañoo wane ak mbetteel ci jongante bi, maanaam Gambie mën naa mbuqi Sénégal, lu mën a nekk la de. L'Observateur ne waaw waaw, ndax faa leen di fàttali 11 octobre 2008 bi Gambie tasee nërmel footballu Sénégal, jongante boobu duñ ko fàtte ba léegi ak la ca xew. Waa Gambie nag fi mu toll ni Banjul la ñuy wëy mooy Sadio Mané takk na jabar. Léegi ko yéen kaay na gaynde yi li ñuy xaar si yéen mooy ngeen mbuqil ñu waa Gambie yi. Xam nga ñoom ay jiit leen tuddee seen bopp. Léegi gaynde yi fa ñoo war a ñëw joggi nappaaje jiitu Gambie yi. Kalidou Koulibaly ne gis ngeen jongante bi, match tey bi fañ koo def ni final. Entraîneur Gambie bi ne ñun ragaluñ Sénégal de. Omar Colley ci footballkatu Gambie la bokk, nee na man sama yaay sénégalaise la, waaye terewut nag danaa def lépp lu ma mën ngir ñun waa Gambie ñu mbuqi Sénégal, ndax man Gambie la. Waa ma ne Sénégal ak Gambie li leen boole moo ëpp football. Benn réew la woon, tubaab yi ñoo ko xaaj. Waxuma la ay mbokk waaye ay doomu nday lañ. Kon ku mbuqi sa morom kañ mbuqi na fair play, mu bañ a am benn histoire ci supporters yi ak footballkat yi ci yem. Donte man nag su ma sañoon Sénégal mbuqi Gambie, waaye du yomb de. Gambie mën naa mbuqi Sénégal. Xoolal démb Cap Vert fa mbuqi Ghana, Égypte tuuti ko noon Mozambique mbuqi ko. Football léegi kenn moomut ko de. Bu lépp doxee nag dëgg-dëgg nag Sénégal xajul ci Gambie.